Tuubaa njëkk a jox.
Dëgg la de, macha Allah.
Sëriñ Tuubaa nag ku séwéroon la ci mbirum denc, mbirum soxna, di ko jox, di may nit soxna. Ka muy may da koy xam, kam koy jox da koy xam. Waaye doomam bi gën a mag ci ay doomam moom la ko njëkk a jox, muy soxna Faati Ja radiyallahu anha. Ba mu fa jógee mu yóbbu fa soxna Astu Mbàkke doomi Maam Mor Jaara, muy maami sëñ Samb sa ñoom ñee sëñ Mor. Kon ku Sëñ Tuubaa bàyyi woon la xel, kum ay mbiram yitteeloon la. Ndax mag wax na ma ne bi sëriñ moo soxna wàccee liggéey te Yàlla dogal sëñ baa ngi njaareem, te fekk sëñ Mor léppam da ko joxoon sëriñ bi. Bi mu ne dee wér gi ko war a yóbbu barsàq, dafa woo sëñ Masamba Faati, sëñ Amar Faañang, sëñ Masamba Faañang ne leen dem leen sama pegg, bu ma kenn jox sunguf ak reen, bu ma kenn jox.